Gannaaw ba ñu santee Yàlla, julli si yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi dénk suñu bopp, di leen dénk taqoo ragal borom bi subhanahu wa taala si lu nëbb ak li feeñ. Képp ku ragal boroomam, Yàlla dina ko fekk lépp lu koy lor àdduna, waaye dina ko fegal mbugalam allaaxira keroog bi su pénc. Mbokk jullit yi, islaam da di diine ji woo xamante ne dafa bàyyi xel képp ku nekk ci kaw suuf, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam jullit nga, moo xam yéefar nga. Waaye ni mu tëralee jigéen ak ni mu ko aaree, amul benn diine ju wane loolu ci jigéen, amul benn luwaa bu nit di teg bu mën a muccee noonu ayib. Moo tax jigéen kuy jàng jalooreem ci diine lislaam, dellu ci histoire, da nga gis lu bari lu mu def ci lislaam. Jigéen mooy ndey, jigéen mooy sœur, di rakk wala di mag, jigéen mooy soxna, mooy bàjjan, mooy tànta, mooy maam. Moo tax rôle bu mag la liggéey ci diine lislaam. Loole histoire daal di koy saxal. Bokk na ci ñi nga xamante ne dañ daan wasaare xam-xam lool ba mu àgg ci umma bi, wasaare xam-xam ci saxaaba yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kenn jiituwul woon ci soxna yonent, rawatina ku mel ni Aïcha radiyallahu anha. Moo tax yonent bëri na lu ñuy nettali di jëlee ci moom, fekk ne Aïcha moom moo ko nettali. Waaye ñeneen ci ay soxna yonent sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ daan wasaaree xam-xam. Moo tax boroom xam-xam yu bari daan nañ junju xam-xam bu màgg bi nga xamante ne soxna yooyu amoon nañ ko ak ñi ñëw seen ginnaaw. Jigéen dañul di bokk ci bépp ngañaay boo xamante ne jullit yi ñi ngi koy jaamaarloog seeni noon. Dañ daan génn di ànd ak góor ña ci jihaad fi sabilillah. Duñ dugg ci xare bi ndax jigéen warul bokk ci xare yooya, waaye ña daan gaañu ci xare yooya ñu leen di war di defar, jigéen ñi lañ leen daan jox ñu leen di suwaañi. Jigéen mooy ki yàgg yar ay maas, yar leen ci lépp loo xamante ni jikko ju baax la. Jigéen xalaatam mësuta dëñ ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon doxalee ay mbiram. Moo tax mu dellu ci li ñuy tuddee sulhul Hudaybiya, ba yonent bi waxee ay saabaam nañ sol seeni armal ndax mënatuñu yegg Makka. Saaba yi loolu métti leen. Yonent bi am jafe ngir loolu mu leen digal ñu daal di koy def. Ba mu duggee xaw a jaaxle, kenn ci ay soxnaam di Ummu Salama moo ne ko: da ngay watu summeeku, buñ la gisee dinañ def ni nga def. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ajam gi nga xamante ne moom la aj, ñu koy tuddee xajjatul wadaa, xutbaam ba mu xutbaa woon Makka, lam doon bàyyiloo xel jullit ñi mooy doon leen dénk jigéen ñi, ni maa ngi leen di dénk jigéen ñi, na ngeen leen yërëm, ndax jigéen ni ko Yàlla bindee daf kaa bind ci faaru góor, te li gën a dëng ci yaramu doomu aadama ci ay yaxam mooy faar wa. Soo ko jéem a jubbanti danga koy damm.
Kon kuy dund ak moom rek da ngay dund ak moom si noonee ko Yàlla bindee. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ay saabaam na leen: xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Ki gën si yéen mooy ki gën si waa këram, te waa kër ka sa jiitu mooy soxna ya. Man nag maa gën si sama waa kër. Loola mu koy wax aw xeetam ngir ñu daal di ko siy roy. Lislaam yemut si loolu, waaye noonu la xiirtalee bépp jullit bu Yàlla wërsëgal doom bu jigéen, mu daal di koy fonk, yar ko yarin wu rafet ba mu màgg mu mën kaa maye. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku Yàlla may ñaari doom si jigéen, ñuy ay jigéen, mu daal leen yar yar bu mat sëkk ba ñu mot a sëy, mu daal leen maye, ñooñu ñooy nekk kiiraayam si safara keroog yawmal qiyaam. Kon mbokk jullit yi, lislaam fi mu teg jigéen fu kawe la. Amul diine ju ñëw ci kaw suuf bu teg jigéen ci place ba ko lislaam teg. Waaye tamit amul benn doomu aadama bu mën a bind wala muy woote àq ak yelleefu jigéen ba jox jigéen lu gën lu ko lislaam jox. Islaam bi muy ñëw dafa fekk jigéen mu nekk koo xamante ne buñ ko juree sax dañ koy rey, mu araamal loolu. Wa ida al mawudatu suilat bi ay danbin qutilat. Doom yooyu ñu leen di wërsëgal te ñu sa ëpp di ay jigéen, ngeen leen di rey ngir bañ gàcca. Loola na ngeen xam ne yowmal qiyaam des na leen ko laaj, ban bàkkaar lañ def ba tax ngeen leen di rey, di leen faagaagal laataa ñuy dund. Islam fekk jigéen amul benn droit si benn àq boo xamante ne nii moom moo ko moom, moo xam dafa jëm si alalam wala mu jëm si alalu ñamu nekkal. Lislaam ñëw aaye loola te xam ne jigéen dafa am àq comme ni góor amee àq. Li mu war a doon dañ kaa war a doon, alalam kenn waru kaa jël si lu dul si teeyu bakkanam. Yàlla wax si alquraanam naan: laa yaxillu lakum an tarithu nisaa karha wala taxduluhunna li tadhabu bi bacdi ma aataytumuhun illa an yatina bi faaxishatin mubayina. Islam gis ne jigéen laataa muy ñëw sañul woon a génn si mbedd mi, mu ñëw ne ah kay, mën ngaa génn dem faj ci say aajo, mën ngaa dem sàkku ci xam-xam. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Waaye tamit Yonent wax si ab xadis ne innahu qad udina lakunna an taxrujna li xawaaijikun. Yàlla yoonal na leen ngeen génn faji seeni aajo. Ba si dem jàkka sax daf ne ñu jullee seen kër yi ñoo moo gën, waaye jigéen ju si nam ma jullee ji si jàkka ja, kenn sañu kaa aaye, du borom këram, du keneen. Laa tamna'u ima Allahi masajid Allah. Bu leen leen aaye su fekkee ne dañoo bëgg a dem si jàkka ya, waaye nañ moytandiku di génn di xeeñ benn gëtt boo xamante ne dana fitnaal ay góor. Yàlla fekk jigéen ñu koy toroxal, képp ku bëgg a jël jug dal si moom mu yomb ko, mu digal ko muy muuru ngir muuraay boobu mën kaa aar si saay-saay yi nga xamante ni ñoom ñoo koy fuglu. Te loola réalité la boo xamante ni jigéen ju nekk mi ngi koy dund. Ki la gën a ñoŋ si colam ak muuraayam, kooko moo gën a sori lépp lu koy lor luy bàyyeekoo si saay-saay yi. Moo tax suñu Boroom ne: dalika adna an yurafna fala yudayn. Loola de moo gën ñu xam leen su fekkee ne dañoo mureeku, saay-saay yi mën a jaaree foofa ngir cokkaas leen ba mën a yegg si ñoom. Kon jigéen, àq yooyee nga xamante ne nii dañ ko ñàkkoon a nangul si laataa lislaam di ñëw, islam bi ñëwee daf ko kaa delloo ba mu mot sëkk. Dem ba sax ne képp ku gis ab jigéen sikk sàkk si moom rek tax Mu daal di koy tuumaal. Loolee bàkkaar bu mag la. Walladina yarmuuna almuxsanaati thumma lam ya'tuu bi arbaati shuhada fajliduhum 80 jalda. Su dee ñooña di tuumaal jigéen ña, kenn si ñoom indiwut ñeenti seede, ka wax loolee nañ ko dóor 80 yar. Mbokk jullit yi, àq yi ak yelleef yi nga xamante ne islaam moo ko jox jigéen kawe na lool. Loola nag li ko waral mën nañ caa tënk si ñetti mbir. Bi si jiitu mooy laataa lislaam di ñëw dafa nekkoon ku ñu doyadal lool si société bi. Amul àq, amul yelleef, xalaatam sax dee su ko déglu. Lislaam bi ñëwee nag mu daal di koy jox àqam ba mu mot sëkk, dara manqué wu si. Bu ñaareel bi mooy jigéen suñ ko sàmmee ba mu ñoŋu, ba mu mucc, loola yoon la ngir société boobu daal di mucc, société boobu daal di baax. Bu ñetteel bi mooy safaanu loolu, waaye su fekkee ne seetaan nañ ba jigéen ji awul yoon bu baax, ñoŋuwut, sàmmuñ ko, loola yoon la bu gaaw ngir société booba daal di sànk. Moo tax noonu lislaam foo leen dégg ñuy yëkkati ay kàddu àq ak yelleefu jigéen, di tuumaal diine lislaam ne lam ko waroon a jox ci ay àq joxu ko. Te boo xoolee dëgg-dëgg mbir mi mooy fexe ba jullit ñi bàyyi seen principe, jigéen ñi, ñi xamul si ñoom déglu wax yooya ba jañu dem si mbedd mi. Loola nag fa lañ mën a jaaree société jullit ñi ba yàqu ko, ba société yi mën a mujj mel ni comme ñoom seen société ya si mbon ak na mu tasaaroo si biir société yooya. Loola nag jullit bu ko xam dana xam ñooña fu ñu jëm, mu daal di leen moytandiku, teet leen, waaye gën a mooy si diiney lislaam te xam ne diiney lislaam de mësuta tooñ jigéen, mësu ko wàññil benn àq boo xamante yelloo na ko, waaye daf kaa yëkkati fu kawe foo xamante ne foofu lañ war a teg ab jigéen ngir mu wéy di baax, ndax mbaaxam mooy mbaaxu société. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin wa xati'a fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ayyuha almuslimun, i'lamu rahimani llahu wa iyyakum anna ahkam alislam salihatun li kulli zamanin wa makan, wa hiya ahkamun ilahiyya mabniya ala hikamin wa maqasida ulya min khaliqi alkawni wa mujidi wa munshii alxalqi wa aalimihim, fa huwa a'lamu bima tastaqimu bihi alxayatu albashariya, wa huwa a'rafu bima yunasibu xaalahum fi kulli zamanin wa makan. Wa tughyaanu almadda walxayaati almadaniya la tu'ti mubarriran li ilgaai qawanin alshar, wala tusawwigu tamrira ba'd alajdindat allati tuxaaribu ddin wa tucaaridu alqiyam wa taddaci zuuran wa buhtaanan annaha min ajli muraacaati xuquqi nnisaa, wa xaqiqatu dalik bathu sumuumi alqaatilati alfattaaka wa taxqiqu almaaribi fi nayli baydati alislam wa istibaaxati tahaarati nnisaa wa jarrihinna bisababi algaflati waljahl ila waylatin mariratin yatalazza bi shiraariha almujtamaat almuslima. Mbokk jullit yi, ñun ñëpp a war a xam ne ponk yi nga xamante ne islaam wéyal na ko ci kaw suuf dafa méngoo bépp jamono ak bépp bërëb, ndax suñu boroom subhaanahu wa taala Moom moo yoonal atte yooyu ak ponk yooyu. Te borom bi mooy ki bind mbindeef yi, moom moo leen gën a xam, gën a xam li yelloog seen nekkin ci kaw suuf, waaye gën a xam la leen di arrangé ak la leen dul arrangé. Tey jii nag kuy xool ñu bari ci nit ñi, la ñuy gën a xool nag mooy dund bi nga xamante ne lépp màdda la, muy matériel, mooy wàllu alal ak wàllu avancement ci àdduna. Côté boobu rek la ñuy xoolee, côté boobu rek la ñuy viser. Te xool foofa du firi mukk ne islam dana ñëw ab jamono ay atteem ñu naan lii de méngoo wut ak jamono ji ñu nekk, wala boog muy tax ba yenn agenda yi nga xamante ne noonu lislaam ñoo koy jéem a wasaare si société jullit ñi, ñun ñu bokk si ña leen di dimbale si agenda yooyu. Te fekk ne ñoom buñ koy bëgg a wasaare, la ñuy mbubboo mooy dañuy xeex lépp luy àq ak yelleefu doomu aadama. Te loolu boo ko seetantelee sa dëgg dëgg dëgg, poson bu bon la boo xamante ne ñi ngi koy jaaree si kàddu yooyu, waaye lañ bëgg dëgg-dëgg mooy fexe ba laab gi nga xamante ne moo nekk si jigéen ñi, rawatina jigéenu jullit ñi, ñu dindi laab googa, fexe jañ leen ci mbedd mi ngir seen ak réer ak ñàkk xam, ba ñu mujj nekk jigéen ñu sànku. Te buñ sànkoo mooy société yooyu sànku nañ, alku nañ. Mbokk jullit yi, woote yi nga xamante ne day faral di jug, ñu bëri di ko woote, rawatina si weer wi ñu nekk, muy weeru mars, dañ koy jagleel jigéen ñi si àdduna bi. Te woote yooyu la sa gën a bëri mooy yemele bu ñuy wax moo war a am diggante góor ak jigéen si lépp loo xamante ne day ñeel seen ak dund si àdduna. Loola woote googa waroon nag njàngaleeg lislaam. Islaam du mës a woote si yemele diggante góor ak jigéen. Bal islaam wooteem lépp si maanute la ko teg, donte sax diggante góor ak moroomam, waaye du ko teg si yemele, ndax buñ bëggee yemele cër yi dana am ñu ñu tooñ, te islaam du tooñ mukk. Nit ki nga xamante Yàlla daf kaa may njaboot, ñenn ñi nekk xale, ñenn ñi nekk mag, su dee dafa bëgg a yemele la muy defal mag ña, mu defal kem loolu xale ya, boobaa dana am ñu mu tooñ, ndax boobaa mën naa jox xale ba lu ëpp aajoom, te loola tooñ ña nga xamante ne ni ñooy mag ña la. Lislaam lam ko digal foofu mooy mu daal di yemele, comme ki am ñaari soxna buy defal kii ngir dafa aajowoo loolu, du ne forcément daf kaa war a defal ka sa des. Kii nekk sa soxna fekk ne dafa tawat nga koy faj, firiwut ne lépp loo dépensé si tawatam googo da koy jox keneen ka. Loolu boo ko defee yaa ngi tooñ, waaye yemele ngay dàq, waaye maanu woo. Islam nag li muy woote mooy ak maanute, donte sax diggante jullit ak yéefar, donte diggante góor ak jigéen, ak maanute la doxale seen diggante, waaye waxul ñu daal di yemoo. Buntu bi nag, mbokk jullit yi, am na si ay tomb yu bari yoo xam ne jullit bu nekk da see war a nekk ku njànjaar, ku xam lu bari lu ñuy faral di wax te fekk na demee wut noona. Su ko defee bu ko xamee rek ba tënk ko, loola suñu borom mën na kaa musal mu daal di tarxiis si yenn woote yi nga xamante ñi koy dégg saa su nekk. Ba sa jiitu mooy il faut ñun ñëpp ñu daal di xam ne relation bi dox diggante góor ak jigéen, rawatina ñi seq njaboot gi, relation la boo xamante ne ni dañuy mottalante, kenn si ñoom mënut a dem bàyyi sa moroom. Waaye du relation boo xamante ni relation nooteel la ak jalgati ay àq ak tooñ. Jigéen ñi ak góor ñi ay doomi ndey lañ wala ay doomi baay lañ.
Jigéen ki moo gën a yell mu nekk si njaboot gi, di leen teete, di leen yar, di leen fuglu. Su fekkee ne jamono jooju ma ngay def loolu, ku góor gi moom la ko war mooy mu daal di génn si biti dem uti lu muy jox njaboot ga ngir ñu daal di nekk si kóolute. Ni ko noonu tamit moom lañ digal mu taxaw si lépp loo xamante ne mën na lor njaboot googa, mu daal di si taxaw ngir jëñal leen loola. Ku si nekk nag la ngay def muy sa rôle si njaboot gi dafa méngoog ñi la Yàlla bindee. Góor ni ko Yàlla bindee mooy mu daal di génn dem uti wërsëg ngir indil ko njaboot gi, waaye jigéen ni ko Yàlla bindee mooy mu daal di toog sàmm njaboot gi ba xale yi ñu daal di leen yar si yar boo xamante ne yaru lislaam lay doon. Su fekkee ne nag rôle booba doxalee wuñ ko noonu, góor génn, jigéen génn, njaboot gi foofu lay jaaree daal di sànku. Loolu firiwul nag ne jigéen du génn mukk, jigéen du jàng, jigéen du liggéey, jigéen du faj ay aajoom. Loolu lislaam waxu ko, waaye lu mu siy mën a def rek na xam ne lay rôlam bu njëkk mooy mu daal di sàmm njaboot gi, fexe yar leen, fexe fuglu leen bu baax a baax, ba leneen lu mu siy def mu daal di koy def. Waaye am maa bëgg a liggéey liggéey boo xamante ne ëllëg sa njaboot da nga koy jël joxaat ko beneen jigéen boo xamante yaa ngay jox xaalis ngir mu daal di yar njaboot googu. Njaboot googu buñ màggee mën nañoo yore jikko joo xamante jikko ju bon lay doon, ndax wayjur li mu mën si njabootam amul keneen ku ko si mën. Loola réalité boo xamante ne ni il faut ñu daal di koy xam. Bu ñaareel bi, il faut ñu xam ne islam ni mu xoolee dund du wàllu koom kese ak li ñuy tuddee madda, muy matériel bi nga xamante ne ñu bëri si nit ñi moom rek la ñuy xool. Te boo xoolee réewu tugal yi, ñi nga xam ne diine dafa tumuraanke lool, côté boobu rek la ñuy xool. Xoolin woowa nag lislaam du ko xool. Moo tax société bi nga xamante ne société bu jullit la day waroog lool société bi nga xamante ne nii société gi yéefar la si xool bi ñuy xoolee wàllu àdduna. Jullit day xool àdduna ne daf fee jaar, war a góorgóorlu si lépp loo xamante ne dana yéwénal nekkinam si àdduna. Waaye loola nag su fekkee ne day dëppoo la mu war a fekki àllaaxira, ndax loola mooy sabab ñu daal di koy wàccee si kaw suuf. Suñu boroom bind bi mu bind doomu aadama yi, bind bu mu bind jinne yi, nekkul dara lu dul ngir ñu daal di koy topp, di ko jaamu jaamu gu wér, jaamu gu mot sëkk. Loolu nag jullit bu nekk war na kaa bàyyi xel. Moo tax boo doon comparé diggante ñaari société, société boo xamante ne ni ay jullit ñoo fa nekk di dund seen diine lislaam sa na mu gënee, ak société boo xamante ne ay yéefar ñoo fa ëpp, gëmuñ diine lislaam, ña ngay dund seen àdduna lañ koy dundee. Boo ko xoolee di leen comparé, da ngay gis ne waroo nañ si mbir yu bari. Société bi nga xamante ni jullit ñoo fa nekk day nekk société bu laab, société la boo xamante ne nii mon du ma ne du fa am, waaye du fës, du sa tasaaroo comme na mi tasaaroo si société beneen ba sa des. Moo xam mon guy bàyyee ko si njaalo la, moo xam mon guy bàyyee ko si naan sàngara ak yeneen yu ko niru, lépp luy xeetu mon boo leen comparé da ngay gis ne waroon nañ lool. Loolu nag wute naag la ngay gis feneen fa. Ni ko noonu tamit société bi nga xamante ne nii société jullit la, ñi ngi dund seen diine na mu waree. Société la buy fonk jigéen si bépp étape bu mu toll, ba mu nekkee ëmb si biir yaayam, ba keroog muy juddu, ba keroog muy doon mag di mota demal boppam, waaye ba keroog muy doon ndey, ba keroog muy doon màgget. Loolee yëpp lislaam day sàmm ak jigéen jooju. Waaye société bi nga xamante ne société bu dul dund diine lislaam la wala gëmuñ ko, mën nañoo wax àq ak yelleef yuy aju si jigéen, waaye xool leen seeni jigéen naka la ñuy jëflanteeg ñoom, rawatina buñ demee ba nekk ay mag.
Dara doom war leen a taxawu si jamono jooju lañ leen di génne si seen kër ya, yóbbu leen si ay kër yoo xamante ne ñoom yi màgget rek ñoom ñoo fay nekk, yeneen i doom ñoo leen di toppatoo, waaye du seen doom yi nga xamante ñoom ñoo leen jur. Te suñu borom mi ngi digal jullit ñi ñu gën a fonk seeni wayjur, rawatina buñ nekkee ay mag. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagiran. Keroog ba ñu nekkee mag si lañ leen di gën a toppatoo. Kon ñaari société yooyu bokkul. Société bi nga xamante ne nii l'islam ñoo ko fay dund bu baax, société la boo xamante ne xale ya dañuy mucc lool si lépp loo xamante ni mën na leen a faagaagal, tàmbalee ko si seen éducation ak la ñuy jànkuwanteeg si société ba ak la ñuy dund. Loolu nag waroon naag beneen société ba bi nga xamante ne xale ya foo leen fekk faale wuñ kenn, dañuy nekk xale yoo xamante ne nii dañuy soxor, dañuy mën a def loo xamante ne nii lu leen seen bakkan laaj rek ak lu leen seen bakkan jox, noonu lañ koy dundee. Ñaari société yooyu bokkut. Moo tax kuy comparé ñaari bokkut. La ko waral nag moom mooy diine l'islam xoolul wàllu nekkinu àdduna kese, waaye day xool nekkinu àdduna si na mu gënee, waaye mu méngoo la ñuy fekk àllaaxira, te mooy ngërmaane borom bi subhanahu wa taala. Mbokk jullit yi, bokk na si ñu war a xam mooy woote gi nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati saa su nekk ne dañoo war a yemale diggante góor ak jigéen. Loola ab woote la boo xamante ne ni tooñ lañ si jublu, rawatina su fekkee ne dañuy wax ne diine lislaam na mu joxe ak ñaari côté yi yemalewut. Yemale foofu mënta nekk, waaye dafa maanu si seen diggante. Te boo xoolee loolu ñuy yëkkati ne ñoom ñaar dañ see war a tolloo, da ngay gis ne wax la joo xamante ne nii ña ngi koy yëkkati, waaye su ñëwee si wàllu appliqué ko day des lool, même si ñoom ñi koy woote. Ana ban réew ngeen gis mu nekk réew mu mag lool, ñu ne ren jii de bu fekkee ne président bi góor la, bu wàccee jigéen moom moo koy wuutu? Ana ban réew ngeen gis réew yooyu ñu ne liggéey yu métti yi nga xamante ne góor ñi rek ñoom ñoo koy def, jigéen ñi tamit dañ kaa war a def tolloo seeg ñoom? Kon boo ko seetantalee da ngay gis ne ay naxe moo si ëpp, ndax ñoom de ñoom réew yooyu buñ doon joxe exemple rek, mën nañoo joxe exemple su fekk mel ni États-Unis Amérique, benn président bu doon jigéen mësu faa toog ba réew ma sosoo ba léegi. Ana parité gi ñuy woote? Ana yemoo gi ñuy woote? Kon loolu ay naxale lañ sa jublu rek mooy fexe ba gëmloo jullit ñi loola, ba mu ñu mën a àgg si seen jigéen ñi, génne leen si kër ya, ba gëmloo leen ne l'islam daf leen di xeex, fekk ne loolu yëpp tooñ la ak jalgati. Mbokk jullit yi, fan yi nag tombeek weer wi nga xam ne dañ kaa jagleel jigéen ñi, fu si nekk yaa ngi dégg si ay kàddu ñuy wax sargal jigéen ak yëkkati ko si kaw. Islam moo njëkk a sargal jigéen, islam moo njëkk a yëkkati jigéen si kaw, islam moom moo xeex bépp tooñ boo xamante ne dañ koy tooñ ab jigéen. Loola islam lim si jàngale, su fekkoon ne appliqué woon nañ ko si ñuy société ak suñu biir kër yi ak fépp fu ñu mën a nekk ak jigéen, jigéen fu kawe rek lay nekk, jigéen du mës a suufee. Su fekkee ne nag doomu aadama si matadeem ak mën a jalgateem moom mooy jalgati àq ak yelleefu jigéen, loola nga xam ne lislaam kenn du ko ko askanalee. Yi nga xamante ne nii nag ay ponk la lislaam tëralee ko noonu, képp kuy taxaw di jaamaarloog loola dafa mel ne dangaa taxaw ak sa boroom naan ko: yow mi bind mbindeef yi, yaa dogalee nii, waaye li nga dogal man ànduma si. Te boo xoolee mbindeef yi seen biir rek la ñuy dogalante seen biir, muy doon ay loi ñu koy tër ba si bërëbu liggéeykaay yi ñuy liggéeyee, da ngay gis ne dañuy sàmmonteeg loi yooyu. Jigéen buy liggéey si bureau, heure lay dugg waaye heure lay génn, sañu te génn foofu mukk te du tàggu ko nga xamante ni moom moo ko jiitu.
Si liggéey boobu wala moom moo ko chefé. Su dee loolu si liggéey yi dox diggante doomu aadama yi kese, kon ana àq ji war a dox diggante ñaari way dencante yi? Te ku góor ki nekk ki nga xamante moom la Yàlla war jox kàddu gi, mu féete kaw, ndax moom mooy ki nga xamante ne nii moom moo war a aar njabootam. Kon jigéen jay génn war na kaa tàggu, war na kaa déglu, war na kaa tarbiyawu, bañ a déglu wax yi nga xamante ni dañ koy faral di wasaare si suñu société. Mbokk jullit yi, wax yi ñuy dégg am na si wax ju ñaaw ju kenn si waa réew mi jug wax fan yi si waxin woo xamante ni daanaka da doon saboote. Waaye alhamdulillah, njiitu réew mi jël na si dogal boo xamante ne nii dogal bu mat sëkk la, mooy lam ko dénkoon mu daal di koy nanguwaat. Réew moo xamante ne dañoo nekk réew moo xamante ne lu waaye neex wax te dara du la fa fekk, même bu fekkee ne sax da ngay song diine l'islam. Waaye acte bi nga xamante ne njiitul réew mi def na ko, jullit bu si nekk war na see kontaan. Acte boobu nag, njiitum réew mi, kenn ku nekk xam na ne kenn du ko xaar si mbirum diine. Kon acte bu mel nii, ñan lañ ko war a gën a xaar si suñu société bii? Tontu bi mooy ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tuddee nitu diine, te saa su nekk ñuy dégg ñenn si ñoom di wax lu raw lu waa ji wax, di jalgati àqu borom bi wala ñuy jalgati àq Yonent sallallahu alayhi wa sallam, te ñu ne cell si loola. Njiitu réew mi bu dee woon cell, même ku ko dal da ngaa dal rek ngir ne da ngaa bëgg a dal si yaama neex, waaye kenn xaaru ko si wàllu diine, nit di si wax mu koy awale yoon. Su ko defee nag mooy li gën, waaye ña ñu gën a xaar tey jii mooy ña ñu tuddee ñooñu diine. Kon jot na tey jii ñooña xool si acte bi président def ngir ñu daal di koy doxalee digganteem ñay askanoo seen tariqa yi ak ñay askanoo si ñoom. Tey mën a jug wax loo xamante ne nii si àqi borom bi subhanahu wa taala, nopp bu ko dégg dana ko fattaat. Jot na sëkk tey jii ñooña tey jii di nitu diine ñu daal di wëyal rôle boobu ba mu mat sëkk. Buñ ko defee de, képp ku taxaw dala ci diine ak lu ñuy bëri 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 si réew mi, boobaa dina wàññeeku wala mu daal di fi jeex. Comme ni nga xamante ne suñ yeneen mbokk yi di nasaraan yi, buñ déggee lenn loo xamante ne ni am na ku ko wax muy njuumte bu dal seen kaw wala seen diine, dañuy jug sa saasa di daa jëm ko faj. Ñun nag ñoo fi ëpp te daanaka réew mi yëpp ay jullit lañ. Su fekkee ne ñun ñu ni neen ñun ñoo mënul loolu suñu biir, kon war nañoo xoolaat suñu bopp. Kon loola maa ngi si ñaax sama bopp, di si ñaax képp koo xamante ne ni da ngay wax si mbubbu diine, di wax si turu diine, ne acte bii président def war naa nekk royukaay ba lépp loo déggati ñu koy wax si diine ji, nga taxaw défendre diine, bañ a taxaw di défendre li nga xamante ne nii moom ngay sàmm te mu nekk sa moomeel. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, defal leen ko. Allahumma ruddana ila dinika raddan jamilan, واحفظ نساءنا وأمهاتنا، وبارك لنا في أولادنا وبناتنا، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم.